Saan final baa ngi noonu, final poids lourd diggante Ngagne Sène bu Njaga Ñaaw ak Toubacouta bu campement Ngexoox. Touba moo ñu woon gannaaw, ñaari njool lañ. Touba mooy ki xaw a gën a xees, Ngagne moo gën a ñuul. Arbitre sifflé na. Final bi fii ci Nianing tey di samedi le 19 juin 2021. Ngagne Sène, Toubacouta. Touba, Ngagne jël na ko, Touba génne ko ak naax, bloqué ko ci kaw. Ngagne Sène, Toubacouta. Ngagne Sène, Toubacouta. Sama grand Samba Faye le docteur, bëgg naa la. Touba jël na Ngagne, mboot. Ngagne jël na tànk Touba, jëlaat na ko, damu na ko. Touba war na ko ndamu. Touba war na Ngagne Sène ndamu. Toubacouta daan na Ngagne Sène. Toubacouta daan na Ngagne Sène.
Mbokki Diofior, mbokki arrondissement Fimela, mbokki Sénégal, xew-xew bu rëy am na. Ñu ne loolu lan la? Ñu ne lamb ju rëy fu muy amee, ñu ne foofu ca Diofior. Ku koy organiser, ñu ne fan si club Mame Fadé Xadafi bu Diofior, xale bi xew si jamono. Ñu organiser benn mbapat bu rëy le 14 août 2021, tegal mbër yi nag ak saaku ceeb ak 50 000 francs foofu ca Diofior. Animation ba ndeysaan Ndey Fatou Adama Jali lay doon ak ki nga xamante ne moom mooy Souley Diagne. Ñu fay woo amateur yi, di fa woo mbër yi, dina neex, dina yëngu. Foofu lay xewee ca Diofior, mbapat bu rëy le 14 août 2021 ca Diofior, fan si club Mame Fadé. Ah, Mame Fadé nag bu xewlee du yomb, ndax moom mooy rakk Ibou Ndiaye Ëbbali, rakk Doudou Sané ak Babou Sarr Diofior. Kon dig jadee le 14 foofu ca Diofior.